Attention, Baba Jaxal, Baba Jaxal, mbokk yi, moom ak Naaru Sogas. Baba Jaxal, Naaru Sogas, ñoom ñaar. Baye Balla Mbuub, muy combat bu am solo ci ñoom, Bamba.
Baba Jaxal.
Combat bu am solo la.
Naaru Sokaas, combat bu doy waar. Ndeysaan, dama xamul nag lan moo tax Naaru Sokaas wàcc ba ci suuf jël ki nga xamante ni moom mooy Baba Jaxal. Def na erreur ndax jël na xale bu nekk ci yoon. Baba Jaxal.
Attention, Baba Jaxal ba Naaru Sogas. Baba Jaxal la nga door ci suuf. Bamba, mel na ni combat bi Naaru Sogas dafa ñëw pour corriger xale.
Waaw, parce que combat ba la boo xamante ni day gaaw. Parce que Naaru Sokaas moom amul lu muy ñàkk. Waaw, amul lu mu ciy am.
Amul lu mu ciy wane.
Xale benn ci yoon war a Moo war a wane boppam moo tax.
Amul lu mu ciy wane. Combat bu am solo la ci ñoom, Balla.
Doole xale ak mag la. Ndeysaan, ñaari xale yi bëri. Kii xam sa cosaan la bàyyi ko. Ndeysaan, waaye kii jàmm gën si kàmbaaw. Sam-sam. Ndeysaan, Mamadou Mbaye, ñaari xale yi jàppante nañu, Baba Jaxal. Ndeysaan.
Balla, tey fooy fanaan?
Fanaanuma fenn, bàyyi ma.
Attention, Baba Jaxal, Naaru Sogas. La ilaha illallah.
Tey ci madame laay fanaan.
Ci madame man awo.
Mbay jëri ngoone maa la be Samba kulimi ci sengi ndaar, kenn du moom. Bu lépp amee, lii moom la, yow la.
Waa ay waay, suñu kër a neex.
Barke borom Touba, moom la, kenn du moom. Alaaji Seynou Mbaye sa baay, Alaaji Bekay.
Attention, Baba Jaxal, Naaru Sogas, ñoom ñaar ñi ngi xeex. Baba, Naaru Sogas, Naaru Sogas, loolu muy def baaxul ci Baba.
Loolu baaxul ci Baba de. Loolu baaxul, xo ko koral ma kor la. Bu dóoree
Baba warul nangu loolu.
Dina ko gaañ.
Baba, lii baaxul.
Li baaxul ci moom parce que bu yàggee day ñàkk repère. Li nii ku yi muy jël baaxul ci moom. Baaxul ci moom, takkaay yi, waaw. Xama.
Taxaay yee.
Waaw, jël na ay coup de.
Génn na si biti.
Waaw. Coup yu metti la jël.
Mais Naaru dafa liggéey ci combat bi nag. Naaru dafa.
Arbitre bi avertir na Baba Jaxal, am na benn avertissement. Moom Naaru Sogas. Baye Balla Xaadim aca reporté leen.
Ndeysaan, Naaru Sokaas moom moo féete sunu ndeyjoor, waaye Baba Jaxal moom moo féete sunu càmmoñ. Ndeysaan, mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi ci digg géew bi. Baba Jaxal, ndax xam nga ki nga jël ndaanaan la. Bu tuusee dafay neex, bu bàkkoo dafay neex, waaye bu bëri it dafay neex. Moom Naaru Sokaas ndaanaan la, ndaanaanu lamb la, yàgg na ci lamb, Bamba.
Ndaanaanu làmb la, moo tax tey bi mu ñëwee wane na ni génnaguma ci làmb, ndax bi mu ñëwee dafa wane ni li ma liggéey lépp dinaa ko indi tey ci làmb. Moo tax xale bi fi mu ne nii mayul xale bi dara, mayul xale bi dara. Mais loolu noonu nga xamante ni tamit moom la Modou Mbaye doon junju sànq, yàlla na la ci Yàlla defal xéewal Yàlla.
Ate na leen.
Ñëw ci digg géew bi.
Waaw, day waxtaan ak ñoom ñaar, da leen di wax naan da ngeen di bëri combat rapproché.
Waaw.
Jegante leen, bëri leen, loolu moo nu fi indi, bu leen nu fi tar.
Te lii da cee bokk. Gis nga Naaru Sokaas tey takkul dara, tey dafa ñu wane ni tey xale bi dama la bàyyi nga jàpp.
Dafa décidé, dafa bëgg a ñëw xeex, dafa bëgg a ñëw xeex, ndeysaan.
Maanaam téere dindi na ko moom Baba Jaxal.
Waaye Baba Jaxal mi ngay bëreel yow, Naaru Sokaas doomu sam-sam la.
Waaw.
Ba pare am na fit, mën naa bëre.
Te xale yaa ngi ci ginnaawam.
Te xale yaa ngi ci ginnaawam, te dafa nekk ci yoon. Baba Jaxal tey combat bi am na fu mu ko mën a yóbbu, waaye nag Naaru Sokaas combat bi mënu ko yóbbu fenn.
Waaw. Waaw, mën na ko yóbbu fenn parce que lu mu war a def ci làmb lu ne def na ko. Mais tey fecc na, stade bi yëpp yëngu, fecc na, wane ni tey li ma waxoon rek ci làmb laa bëgg a des. Mais nag mu daan Baba Jaxal yóbbu ko fenn, dañ nan xamoon nañ ko, waaye Baba Jaxal bu ko daanee mën na ko yóbbu fu kawe ci làmb.
Arbitre bi arrêté na combat bi. Baba Jaxal am nga ñaari avertissement. Waaw, Naaru Sokaas am na benn. Waaw, dafa leen ko waxoon, dafa leen joxoon avertissement verbal.
Waaw.
Ne leen su ma ñëwaatee bu ngeen bëriwul, dama leen di avertir.
Yet bi day daal dal sa kaw.
Day dal seen kaw.
Waaw, moo tax yet bi dal na seen kaw.
Ñu ngi lewtoo, ndeysaan. Baba Jaxal doomu nday Nguuda Jéen, Nguuda Jéen Jama Couture. Bu Baba Jaxal di bëre du am jàmm. Bu Baba Jaxal di bëre, ndeysaan, ci combat bi rek lay concentré wu, day bàyyi liggéeyam yëpp. Moo tax xale yi ñi leen bëgg.
Dafa metti, Balla fat dafa metti. Sama bi bëre doo am jàmm. Des fois nga dégg nit micro moom mbër mu ne instant bi nii li gën a yomb sax mooy tey jii ma bëre moom ma gën a yombal may si.
Mamadou Mbaye, ñaari xale yi jàppante nañu.
Baye Balla, ñoom ñaar jàppante waat nañu. Naaru Sogas, Baba Jaxal. Baba Jaxal, xam nga lu tax jàppante bi di métti si moom? Attention, arbitre bi arrêté na combat bi. Ba Modou, courant coupé na ci arène nationale, waaye xoolal xale yi ñu ngi taal seeni téléphone. Image bu rafet ngay am foofu.
Ndeysaan, lamb jàngi. Waaw waaw. Courant daa coupé, courant daa coupé si lamb ji.
Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Naaru Sokaas sunu ndeyjoor, Baba Jaxal sunu càmmoñ, ña ngay lewtoo. Ndeysaan, Naaru Sokaas seeti na Ibra Baaxum ba ñëw, docteur bu mag bi ci ginnaaw raay. Waaw waaw, temps ba jeex na.
Mi-temps nanu, waaw, mi-temps nanu.
Da leen di wax ak da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Nee na leen sifflé moo leen di boole, waaye sifflé moo leen di tàkkare. Arbitre bi laaj na juge yi ndax pare ngeen, pare nañu. Ndeysaan, laaj na ñaari mbëri, sifflé na combat bi. Naaru Sokaas ak Baba Jaxal, combat ba mu ngay bëgg a yàgg. Loolu arrangé wul reporter bi, bés bi Yàlla sàkk ma wax leen ko. Reporter bi di ko arrangé mooy combat bu gaaw.
Ndeysaan, combat bu gaaw. Moo tax fi mu ne nii ñoom ñaar kenn ku ci nekk nag ñam nga sa morom fi mu ne. Mooy li la wax sànq rek, kenn ku ci nekk rek ñam nga sa morom pour song nag du gaaw. Instant bi nii dañuy toog lire jeu. Instant bi Waaw, instant bi nag coach nag day am solo nag instant bii ñu toll nii.
ñam nga sa morom peese ko.
Parce que jom ak fulla ak fayda mooy eggali ak coach. Coach yi nag kenn ku ci nekk nag yaa ngi toog jàkkaarloo combat bi fi mu ne nii yaa ngi lire jeu.
Mais Baba Jaxal, est-ce que warut a yokk tuuti tuuti maas?
Waaw, mais lamp yaa ngay dem de, bay balla, lamp yaa ngay dem. Lamp yaa ngay dem par benn ndax arbitre bi du arrêté combat bi, waaye ba léegi ñoom ñaar ñu ngi jàkkaarloo.
Baba Jaxal ak Naaru Sokaas. Mamadou Mbaye.
Waaw, combat bi à ce moment nii nag ki ëpp maturité comme ni ko Bamba waxee ak ki gën coach à ce moment moo war a mën a génn ci combat bi. Mais Baba Jaxal moo ëpp fraîcheur, moo gën a nekk xale, moom moo war a à ce moment diriger combat bi. Waaye li ma jaaxal mooy Naaru da koo xaw a ëpp tuuti.
Waaw, mais instant bi nii Naaru Sokaas moom aptul instant bi am na benn jafe-jafe, kon am na lu manqué ci moom. Moo tax Baba Jaxal fi mu ne nii fa la ko bëgg ko dóoraat pour mu demaat faju ji. Moo tax instant bii nii làmb la ju doy waar fii ñu toll nii.
Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi et trio magique bi laa leen di tegal. Mamadou Mbaye borom Bantamba, Mamadou Mbaye borom ay du Tigre, Bamba Thiam Bantamba TV, Baye Balla Mbuub Bantamba TV, ñu nag yéen ay wax de. Arbitre bi arrêté na combat bi. Waaw waaw, mi ngi wax ak ñoom, wax nga ba sonn de, wax dëgg Yàlla arbitre wax nga ba sonn, ñoom ñoo la déggul. Kañ lañ lay dégg? La ndaw sa ne woon ñoom ñoo jaayul, man maa ngi jaay, man maa kooku dafa neex.
Ndeysaan, waaw, ñoom ñaar ba léegi ñu ngi leewaatoo. Moo tax spécial day ñor, mais spécial bi spécial bu ñor la, ndax spécial bi day wane grand combat, moo lay wane grand combat bi nekkul grand combat bu yomb. Combat bi kenn ku ci nekk yaakaaroon nga ni combat bu yomb lay doon, mais ñoom yombul ci ñoom ñaar.
Spécial bi Naaru Sokaas mooy bëreel soq spécial.
Ndeysaan.
Naaru Sokaas ay bëreel soq spécial, li ma la wax daa garaaw. Naaru Sokaas moo indi soq ci lamb, daw na jël Baba Jaxal, jël na tànku Baba Jaxal, ñoom ñaar. Baba jàpp na ci ngemb ga. Lan la ñuy gis? Fan la ñuy gis? Baba Jaxal, Naaru Sokaas, la ilaha illallah. Ñoom ñaar xale bi bërikat la.
Dina ci génn.
Xale bi bërikat la.
Génn na ci, génn na ci, génn na ci.
Li mu bëri bëri ndaan.
Génn na ci lu doy waar.
Waaw.
Génn na ci action bu doy waar.
Génn na ci li Boy Niang génn.
Gis nga fa lu ko téye. Moo tax li nga doon wax sànq naan yokku doole, bu yokkee doole dina naqaree daan.
Bu yokkee masse bi dina naqaree.
Naqaree daan ci làmb.
Dafa mel ni Naaru Sokaas dafa jël tànk bi mënu ko lenn mu tegaat ko.
Xam nga ñàkk aptu bi ma doon wax sànq mi ngi noonu. Instant bii nii dafa xaw a sonn. Ba pare tamit mag la. Nekkatul xale ci làmb, mi ngi dóor.
Baba lii moo ko arrangé wul.
Baba lii moo ko
Mais ñu ngi koy dóor, mais mi ngi déglu, mi ngi liis am na lu mu bëgg.
Te loxo yaa ngi ci ngemb ma
Boo xoolee coach bi dañu ko jàpp ko encaissé doo ko jàpp. Moo tax am na encaissé yoo xamante ni nii du la wàññi dara. Mais boo ci
Waaye bu baree bu baree bu baree mën na laa sonal. Laa ilaaha illallah. Baba Jaxal, laa ilaaha illallah, def na lu rëy.
Ñoom ñaar
Baba Jaxal a ngi bëre lu rëy waay.
Ñoom ñaar bëre nañu.
Waaye xale baa ngi bëre.
Billaahi wallaahi. Oh, ñoom ñaar a ngi bëre.
Waaye lii la ñu bëgg.
Billaay ndeysaan ah.
Daanaan la xale bi, wax naa la ko, bu yokkee maas yokku doole tuuti.
Ah.
Des na tuuti kenn du ko attan ci lamb.
Déedéet.
Ndax mën na bëri, am na fit.
Am na mbooloo.
Te am na mbooloo.
Te dafa yaru, du dépassé. Looloo ma gën a neex ci moom. Moo tax kenn ku ci nekk rek fa nga ne sa gox nañ la jàppale.
Mbokk yi.
Waaw, foofu la làmb toll.
Fàtte ne ki muy bëreel nag expérience ba dafa bari nag.
Expérience ba daa bari, korba ndax korba du mujjee doon kottu.
Waaw, mën na dañ de. Te bu dañuy arbitre bi day àtte.
Mbokk yi, vous êtes sur la première émission de lutte au Sénégal, Bantamba. Mbokk yi, vous êtes sur la 2STV, la télévision leader. Ñuy bégalante ak yéen Baye Balla Mbuub, Modou, mbokk yi, Khadim ak Modou Mbaye.
Ñuy bégalanteeg yéen, di leen jox li ngeen bëgg. Naaru Sokaas ak Baba Jaxal.
Waaw, ñoom ñaar ba léegi ñoom ñaar kenn ku ci nekk rek am na looy wër ci sa morom, da nga ko dajagul. Moo tax combat bi yàgg, te kenn ku ci nekk rek da ngaa xam li sa morom bëgg. Loolooy problème bi fi mu ne nii.
Baye Bala Mbuub, ndeysaan, boo xoolee lamb ji nga xam Baba Jaxal nag liggéey na.
Ndeysaan, mi ngi ci combat bi, mi ngi ci combat bi. Combat bi daf ko jaral, ndax xam na fi ko combat bi mën a yóbbu tey. Moo tax mu jaral ko lool. Ba mu tekkee jaaj yi sànni nele laa xam ne tey décidé na. Waaw, combat bi daf ko jaral ba pare li topp ci ginnaawam tey amul droit def erreur tey.
Amul droit def erreur. Baba Jaxal mi ngi nangoo encaissé.
Waaw, parce que daf ko bëgg a wàññi.
Daf ko
Kor bi la war a moytu.
Waaw, daf ko bëgg a wàññi.
Waaw, ndax saa waaw. Laa ilaaha illallaah.
Jeex na, jeex na.
La ilaha illallah. Arbitre bi lu mu wax? Temps bi jeex na, temps bi jeex na.
Kon Baba Jaxal moom la ñuy daan.
Temps bi bu jeexee, Naaru Sokaas ay am ndam.
Naaru Sokaas mooy am ndam. Waaw, mooy am ndam. Mooy am ndam.
Naaru Sokaas ay am ndam, règlement.
Waaw.
Règlement.
Ci règlement moom mooy.
Mais Baba Jaxal n'a pas démérité.
Non, li ko waral mooy deux Li ko waral mooy dafa am deux avertissement moom Baba Jaxal.
Baba Jaxal n'a pas démérité. Waaw.
Naar Sokaas am benn avertissement.
Ba pare Baba Jaxal bëre bëre bu rëy.
Mais Baba Jaxal, li ma la doon wax, gis nga Baba Jaxal li mu bëre fii nii, kenn ku ci nekk daa am loo doon wër sa morom te sa morom mayu la ko. Loolay problème bi.
Ku ci nekk wër nga dara, amuloo ko ci sa morom. Mbokk yi, bëre nañu bëre bu rëy. Baba Jaxal démérité woo de. Say supporter nañ la gën a topp, nañ la gën a jàpp. Xamal luñ lay conseillé: jëlal sa morom, jëlal ko tollool nga bëreeg moom, yaa ngi ci yoon.
Yokk doole, yokk maas. Waaye xaar leen nu ci la 2STV ak la Bantamba TV, ñu ngi ñëw ak doole.
Mbokk yi, kii yee Xaadim.
Bu ñu ñëwee.
Ci Bantamba équipe bi la bokk. Baye Balla ngi, équipe baa ngi, xale yaa ngi nii fas yéene bégalante ak yéen. Mais lii ngeen di gis lépp, Pape Modou Mbaye ko coiffé.
Le grand monteur.
Aca.
Pa Modou tey ci terrain bi.
Mooy rakki Karajo.
Mooy rek Karajo.
Action.
Merci.
Bul découragé, bul def dara, yaa ngi ci yoon bi. Li nga bëree tey mosoo koo bëree ci sa carrière.
Dëgg la.
Wane nga lu Sénégal yëpp d'accord. Tey lan nga wax?
Modou, action bu ñuy arrêté amul fenn, amul. Maa def action, man maa def action, fàq mu romb, ñëpp sifflé te temps bi jeexagul. Ñu ne lan? Ñu ne am naa deux avertissement, temps bi jeex na. Première mi-temps bi moo gën a yàgg bi te motul. Bëgguñ ñu nag tey moo ngi nii, moo tax ma calmer samay supporter. Bëgguma leneen xew ñu ne Baba Jaxal moo ko defati. Yaa gisaat.
Mais am nga avenir ci làmb.
Dëgg la.
Li nga mën a def ci làmb du tey jii.
Déedéet.
Lii du dara.
Dëgg la.
Xam nga lu ma bëgg? Nga dem defaruwaat, nga yokku doole maas bi. Yokk ko baaba nga ñëw.
Inch'Allah.
Da nga ci am cër, xale yi ci kanam kenn mënu la.
Dëgg la.
Da nga am cër ci làmb, góorgóorlu.
Dëgg la.
Ñu ngi lay bëggee bu baax.
Mais Modou, lii métti na trop.
Métti na trop.
Métti na.
Mais sëñ Fallou.